Yaakaar naa ma bàyyi la nga indi say jàngat ak say commentaire ci ndigal li nga xamante ne ji moom la sëñ Abibu joxe.
Jërëjëf.
Muy tomb bu mujj bi, incha Allah.
Jërëjëf, sëñ Abibu daanaka wax na lépp rek. Amuñu dara luñ ci mën a dolliwaat lu bees. Ndax lii muy wax it lu mu yàgg gëstu la ca bind nañ ci téere it.
Ah, tubaarkalla.
Daanaka ñun saa yu ñu waxtaan sëñ Balla, dañuy delluwaat ci mbindam.
Macha Allah.
Wala saa yu ñu ko sàkkoo ci man it, faaw damay bëgg jëmmam ñëw teew.
Tubaarkalla.
Ndax lim ciy wax daa doon loo xam ne lu wér la. Ca da cee sonn, ca dañu cee jiitu it. Moo tax toujours damay bëgg rek bu ñuy wax moom mu njëkk a wax ba noppi. Su waxee ba noppi rek, lu ñuy sofaat ñu sof ko ca.
Dëgg la.
Waaye mu duñ bëgg di ko ci jiitu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te macha Allah, yàlla na ko ci Yàlla gën a jàppale, gën ko cee taxaw bu baax a baax a baax. Dafa wax lu am solo. Muy ndigal li ci liñ jàpp ci wàllu gëstu muy 1922. Te li mu wax xañ na bokk ci kër gi di ko wax. Manees naa tuddaat sax yeneen wujuux yoo xam ne ay delluwaay lañ ci yoonu murit, yoo xam ne kenn du wax taarix ca tuddoo leen. Ba ci njëkk mooy Cheikh Moustapha mu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Lii mu wax nii moom sëñ Abibu, nii la ko waxee moom it, te am mu arriix la boo xam ne ay dañuy dellu ci mbindam, dañuy dellu ci ay delluwaayam.
Dëgg la.
Ndax day borom xam-xam boo xam ne day doomi magit boole ci. Yàlla na Yàlla dolli ko yërmande ak njéggal ak mboolem njabootu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo gi. Kasaalika it sëñ Mudu Maamun Ñang, saa yu masaa def màggal Tuubaa daa am spécial RTS bu mu koy jox, maa ngi koy fàttaliku, loo xam ne 15 minute la daa doon ci RTS. Ci kàddu yi fàttali. Ñu nit ñi nekkoon ay ndaw yoo xam ne dañoo bëggoon xam-xam, waaye fàttaliku ma fu ma ko mas a seetaane ci lu dul wax na xissa bi sëñ bi bu wax. Loolu doy na ci sëkk, jaaruma jëruma ci jaaraat di ko répété. Beneen bi ci desaat mooy ñaari xissa yi nga xam ne am na ci. Ca loolu moom lislaam ñoo yàgg am, waaye benn taarut amu ci. Loolu day gën a wane maanaam dëgëru xissa bi.
Waaw waaw.
Ndax la sëñ Cheikh Fall Xattaab wax ak li sëñ Mujj Jóob Paxa wax, version bi voilà, madmuun bi ak maanaa bi benn la ci lépp, mooy ci sëñ Tuubaa la jógee ñëw sëñ Balla. Xalaas, loolu moo ci am solo. Yaakaar naa lu mat 12 at, ay 2010, 2011, Muxaddamatul Xidma doon nañ def ay gëstu ci kër yi, kër sëñ Balla Fally Dieng. Bi ñu ñëwee booba ndaw laa woon, gënoon naa nekk ndaw. Waaye bañ ñëwee maa yoroon micro bi di laaj sëñ Modou Dieng. Yaakaar naa ñu bari ñi dégg xissa bi ca waxtaan woowu lañ ko déggee, mu ne sëñ Cheikh Fall Xattaaba moo ma wax ne ma. Te loolu lu am solo la. Kon ndigalu màggal gi ci sëñ Moustapha, loolu moom wax na sax du gën a rëy li sëñ Abib mi wax. Daane wasaara yu daa demoon nañ ba nga xam ne bis bi sax dañ ko daa tuddee bisub sëñ Balla Fally Dieng bi. Ngir ne ndigal li ba mu ko déggee sëñ Tuubaa taxul mu bàyyi bi sëñ bi làqoo ci wàllu zahir. Da ko doon defal ci anam ci xilaaf ak sëñ Mourou Moustapha. Diir bi sëñ Mourou Moustapha nekk xalifa sëñ Tuubaa, da ko doon def comme ni ko sëñ bi digle woon. Ca dañ daa gis at mu jot da daa gën di yokk ci berne yooyu nga xam ne daana ko def. Ba ni nga xamee ne Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu taala anhu mi ngi koy indi Tuubaa it, dégg nañ ci borom xam-xam yi ñu ne sëñ Fallu bi muy diisoo ak mag ñi, bokk na ci ñim njëkk a waxal ak ñim njëkk a waxtaanal ci bis boobu sëñ Balla Fally Dieng.
Sëñ Abdou Dieng.
Sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Ndax sëñ Balla Fally Dieng mi ngi fi wàccub liggéey 1940 ci atum sëñ Mourou Moustapha. Sëñ Abdou Dieng moomu nag, moom it mu am ci taxawaay bu am solo boo xam ne mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo fi jaar, kenn ku ci nekk la sëñ Balla doon taxawee, lu ko raw yaa ngi ko doon taxawee. Ci dajale ay gàtt, dajale ay addiya, ci ku fi nekkal sëñ Tuubaa ñu jox la ko. Loolu la ko sëñ Abdou Dieng nekkee ak sëñ Fallu. Noonu la ko sëñ Abdou Karim Dieng nekkee ak xalifa yi nga xam ne daje na ak ñoom jamono, ca rawatina mooy Cheikh Salih Mbacké. Noonu la it la sëñ Muudu Dieng mii nga xam ne tudd naa ko léegi, yàlla na Yàlla dolli ko yërmaane ñoom ñëpp ak ngërëm. Moom it noonu la nekkee ak Cheikh Sidi Mokhtar. Sëñ Sidi Mokhtar sax ci déclaration yi soññee màggal yooyu mu doon def, moom mi nga xam ne moo nekkoon xalifa sëñ Tuubaa, soññee gii sëñ bi bu wax, wax na ko nii nga xam ne noonu la ko waxee. Ca yooyu yëpp ay
Ay delluwaay la.
Ay delluwaay la yoo xam ne bu ci nekk day dëgëral sa morom.
Ak borom xam-xam yoon yi ñëpp.
Ak borom xam-xam yi yoon yi, ba ci ñi doon gëstu sax ci màggal gi, sëñ Afé Ñang, sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud, sëñ Modou Kanji, def nañ ci téere boo xam ne Danaa ci ñëw, danaa ci ñëw.
sëñ Abdou Samad mi moom sëñ Souhaïbou mi.
Def nañ ab téere boo xam ne ñoom it xissa bi nii ko sëñ Abibou Sall waxee noonu la ko waxee. Sëñ Abdou Samad ba mu ciy wax di ci def vidéo boobu, yaakaar naa su ma juumut war naa mat 10 at ak nangam yoo xam ne xissa bi nii la ko waxee, te yaakaar naa moom it ab delluwaay la, ab bibliothèque la ci yoonu murid. Kon lii lépp li muy wane rek mooy ndigal li ci sëñ Balla Fally Dieng la jaare.
Moom xisa boobu borom xam-xam yëpp dajee ni.
Waaw, moo tax Waaw, te nekkul benn version. Boo gisee sax bu waxee ba noppi du ma bëgg di jaaraat ci xissa bi, waaye damay indiwaat yeneen Addila yoo xam ne faneen lay bàyyi ko ngir gën a dëgëral li waxam.
Dëgg la.
Ca ñoom ñëpp nag su ma ci tuddoon kenn rek mu doy sëkk.
Dëgg la.
Ca ñoom ñëpp it déggoowuñ ci noonu ñu ko waxee. Kon loolu lépp day wane ne ndigalul màggal gii bisub sëñ Balla Fally Dieng la, bisub Seexul Xadim la, waaye ab bisam la boo xam ne moom it am na ci jagle goo xam ne moo ci jiitu, bokk na ci ñi ci jiitu ñëpp. Def ci it loo xam ne nii jëf ju rëy la joo xam ne njabootam gi yëpp def nañ ci, xalifaam yi ni ko tàmbalee sëñ Abdou Dieng, ñëw sëñ Abdul Karim, sëñ Mouhamadul Moustapha muy sëñ Modou Dieng, ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada nii may waxee ak yow nii. Jamono jii ñu toll yittewoowuñ sax dara lu dul nu ñuy dajalee ay gàtt yoo xam ne moom la ñu yóbbu ki fi nekkal sëñ Tuubaa muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Bu ñu ko yóbboo ba pare nag, ñu soog a xool lu ñuy defar suñu màggal. Yaakaar naa ñëpp a ngi préparé seen nag yaag nag ya, waaye ñoom nan la ñuy def ba ki fi teewal sëñ Tuubaa ñu jox ko li ñu ko war a jox.
léegi nii
Suñ ko joxee ba noppi nag, ñun ñu xool nu ñuy defaree suñu màggal.
Macha Allah.
Loolu diirub sëñ Abdou Dieng ba sëñ Mourtada mi noonu la yëf yi demee. Kon yàlla na Yàlla dolli leen jàmm ñoom ñëpp, ñi nga xam ne njabootu sëñ Balla gi ñoo jiitu ji, Yàlla dolli leen ngërëm.
Amiin.
Ñi fi nekk it, sëñ Mourtada ba ci sët yi, ñoom ñëpp it Yàlla defal leen tawféex.
Amiin.
Ba liñ bëgg a liggéeyal sëñ Balla Fally Dieng ñu liggéey ko ci anam ba nga xam ne moo gën a rafet. Waaye di sant it sëñ Abdou Samad. Moom dafa bokk ñi nga xam ne sëñ Balla Fally da koo gondi. Waaw, dafa bokk ñi nga xam ne sëñ Balla da koo saf.
Dëgg la,
da koo bëgg. Sëñ bi boo seetloo bi mooy ñetteelu yoon boo xam ne nii dañuy sant ñuy waxtaan, defee nañ ko këram, defee ko fële ci Asamadiya, defewaat ko fii.
Dëgg la, dëgg la.
Kon moom it ñëpp sax la bëgg, muy waa mag ñi yëpp. Waaye daa am bëggu xaas goo xam ne da koo bëgg sëñ Balla Fally Dieng. Man damay waxtaan ak moom waxtu wu ne, guddeeg bëccëg. Waaye xam naa cofeel gi mu am sëñ Balla Fally Dieng. Ndax li tax mooy da cee xam loo xam ne lu wér la, loo xam ne ci sëñ bi la bàyyi ko, xamit jagle gi mu amoon sëñ bi ak cër bi mu amoon sëñ bi. Moo tax it mu am ci moom cofeel googu nga xam ne moom la am ci moom. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaanal mboolem murid yi yëpp rek. Màggal gi ñu jub si, ñu defee ko ci anam bi nga xam ne moom la sëriñ bi gën a sant, gën a gërëm. Te it nag màggal lu ñu sëñ Mbay muñ jàpp ne rek berne yi la, waaye li ci njëkk mooy xol yi. Fexeel ba màggal gi bu ci dàgg sant.
Dëgg la, ndeysaan.
Xam nga Yàlla wax naa fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Boo ñëwee ci aj gi bul xuloo, bul mere kenn, bul saaga kenn. Waaye màggal gi loolu nañ ko ci bàyyi xel, dañuy seral xoli jullit yi. Nañ fexe ba buñ ŋàññi kenn, buñ tuutal kenn, buñ xeeb kenn, buñ wax kenn lu ñaaw. Nañuy maslaa, nañuy muuñ, nañuy ree, ndax ak cant dañu am lu ñu tuddee arkaanu sukru, maanaam cant dafa am ay arkaan. Dafa am lu ñuy tuddee santu xol, am lu ñuy tuddee santu làmmiñ, am lu ñuy tuddee santu cër yi. Santu xol nag mooy cant gi gën a kawe ci cant yi. Mooy fexe ba sa xol bi doo ci def kenn koo ëmbal ab safaan wala mbañeel. Fexe ba doo lor kenn ci li des ci bis bi ba fii ba ñuy jëm. Moo tax kon dëkk bi xat na lool. Ñuy fexe ba ñuy muñalante bu baax a baax a baax, ñuy yaatalante. Day mag ñi dañuy, murid dañuy faral di wax naan oto murid du fees. Loolu li ñu ci jublu rek mooy xolu murid du fees. Ñuy yaatal bu baax a baax a baax gan ñi. Kenn ku ci nekk sa kër nga gën koo yaatal, yaatal xol yi, yaatal xel yi, waaye yaatal it lépp loo xam ne ni lu mat a yaatal la. Ba nga xamee ne bis bi danañ ko defee ci anam boo xam ne bu Yàlla gërëm la, bu yonent bi gërëm la, bu sëriñ bi gërëm la. Di ñaanal it, di dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatul am di tariqatil muridiya, waaye di dellu di ñaanal te xalifa sëñ Balla Fally Dieng muy Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mboolem njabootu sëñ Balla Fally Dieng ki xam naa.
amiin,